Mbokku yéen, mbokku jalaaw, moo xam tubaab jalaaw, moo xam yeeni kel ñaŋal, moo xam nditax yeeni kaw, moo xam yeeni géej, yéen todda, moo xam ñaay xëy ba nduxura. Alxaaji Kuluka Njoon moom mi nga xam ne kilifa la foofu ca jalaaw, Yàlla dogal nag réew mi dafa am dëj. Programme bi nga xam ne moom lañ ko war a installé, samp ko li nga xam ne mooy ndey ji réew foofu ca jalaaw, ñu jàppoon ko ci samedi gi, dàq nañ ko ba dimanche. Bu dimanche jotee, bu 15 heures jotee, incha Allah, fi jàkkaarloog mairie bu mag bi, foofu lañ koy defee. Ñu ci woo autorité yépp, bàyyiwuñu kenn. Képp ku am ndombal tànk, moo xam kilifa diine wala aada, yéen ñëpp, Alxaaji Kuluka Njoon mu ngi leen di jéggalu ndax tiis bi nga xam ne rek moo am ci dëkk bi, te njiitu réew mi jàpp nag 3 fanu dëj. Moo tax incha Allah bu dimanche bu 15 heures jotee na ñëpp dajee fi nga xam ne moom mooy yéeni géej, fi jàkkaarloog jumaa ji. Kon nag mbokku jalaaw, bés baa ngi noonu, seen bés la. Alaaji Kuluka Njoon bu wootee, yaakaar naa ne cosaan gi ak aada gi ñëpp daañ ko wuyu si.
Loolu dëgg la bi min masaya.